Jubilé maa leen booy da ngeen def naan ngeen tey nguur doy caaxaan. Barki Serigne Touba Mbacke, jour bu ñu gañee fee feera ñëpp di yuuxu di jubilé. Almu tey, anamu tey?
Yaakaar tas na.
Almu tey? Te man lii lépp gisoon naa ko. Billaay wallaay tallaay ak ndox benn naan ni wallahi azim, lépp gisoon naa ko. Mais gars yi du may wax ñu jàpp ne da nga bañ Sonko, da nga bañ Diomaye, da nga bañ Pastef. Ma ne du ay bañ. Gis nga yow, nit ku ñu jox maire doxaloo ko, mu doxal réew. Gars yi dañu am xel di xalaat. Yow ku ñu jox ab néeg tabaxoo ko, ñu lay jox building nga koy tabax. Tamit gars yi dañu am xel, moom xel lu nekk lu xalaat.
Tout à fait.
Non si am na yoo xam du ay caaxaan. Moom affaire moom kii affaire moom moo yomb xalaat pour wax ko. Ku jox maire doxul, yow ñu gars yi ñu jox la réew.
Kon nit ñi dañ juum kon.
Waaw, danoo juum ba nelaw, mais say wax kese moo Sénégalais dañ yeew wax kese moo yoru réew. Réew du ay caaxaan. Réew da nga koy jàng te loo jàng doo ko tari. Man léegi jot naa ko. Man sama papa ak sama mag Sonko la. Sama mag bu mu bokkoon ndey ak baay, ma dañoo xuloo 6 mois.
6 mois ngeen xuloo?
Man sama mag bu mu bokkoon ndey ak baay.
Ndax Sonko?
Barki yonent Yàlla Muhammad, sama papa faral Sonko, mais anamu tey? Sama gàlle man maa ngi xëy di joxe dépense.
Kon li ñuy wax Pastef tas na kër, loolu da nga koy confirmer?
Man Nii nii sama papa laa ko wax.
Da nga ko dund.
Su ma amee jox, su ma amul du ma la jox.
Ah bon?
Ndax ba may liggéey lépp maa ko doon gérer lépp. May wax nga digga bo dama Sonko nga faral, sama mag ne Sonko nga faral, ngeen fetal ko. Maa ngi nii toog un an 6 mois, maa ngi nii toog, xëy ma gontu ma si père de famille.
D'accord, léegi li ñu mën a comprendre loolu moo gën a yow da nga nekkoon ak ñoom ci kër gi.
Donc Papa may jur ñoo bokk kër bu ñuy yeewoo.
Li mën a ko ne yow da nga nekkoon ak ñoom ci kër gi. Ngeen bokk kër gi.
Bu ñuy yeewoo.
Ak sa mag, ñoom ñu faral Loolu moo tax nga xuloo ak sa mag.
Sonko. Sama mag noonu ay jamono estet laay dugal, mu ne ma pourquoi nga dugal estet li ma ko yow yaa moom wala yow yaa ki ne ba ne ma li nga dugal ak li ngay dugal. Man li ma neex laay dugal.
Après ngeen werante ci 6 mois.
ñu ren sama ñu xuloo 6 mois.
Du ngeen tuddante si biir kër gi?
Kër gi du ma woo, du ma ko woo.
Te kër gi yaa ko yor?
Non, man ak moom yëpp ñoo yoroon kër gi.
Ah ok.
Mais nii nii dama ne sama papa instant yii damay am jox, su ma amul du ma joxe, mais sama liggéey mooy yàqu. Mais kër gi ba muy liggéey chaque fin su ma fay 100 000 francs, maay jënd ceeb, maay jënd diwlin, maay fay sama courant. Mais léegi damay takkale. Te lu bëri lu bëri lu bëri laa bàyyi.
Lu bëri nga bàyyi.
Lu bëri laa bàyyi. Man ku ma xam parce que xam bu baax. Lu bëri laa bàyyi, lu bëri laa bàyyi. Maam nag xam nga doomu aadama maam waroo baaxul ba lu bon. Su amul sens. Mais nit da nga am sa dara boo bu jeexee jeex na. Maam nit boo baaxul da ngay baaxul lu baax.
La politique, Cheikh, politique.
Doy na waar de. Xam nga des fois nga wax ko nga ne Pastef maanaam seen ñëw ci seen gane ci si politique tas na kër. Ku comprendre lay naan aji lan lay wax nii, mais voilà l'exemple.
Oui, l'illustration parfaite. Et man aussi j'en connais d'autres nga xamante ne si.
Mais nag leçon la pour ñoom aussi.
Pastef tax na ñu tàqali ko ak seen ay mbokk, tax seen ay entre autres. Et alors tey mu ngi nii jëru ko, en plus tey mu ngi nii tey ñu dàq ko fi muy liggéey, la ma ko daan def as néew ci kër gi mënatu ko.
Non, mënu ma ko.
Et à quoi bon?
Man nee naa paa bi su ma amee rek joxe, mais du force comme ne la ay ne leen chaque mois damay joxe par force la loolu, ndax boobu maa ngi liggéey. Boobu maa ngi liggéey di am salaire 100 000 francs. Chaque mois ma jënd ceeb, jënd diwlin, fay courant.
Macha Allah.
Par force, mais léegi amatuma ko, damay taxale rek su ma amee joxe.
Là c'est grave.
Mbaa du la yóbbuwaat nga nekk ci la nga ne woon?
Ah.
Du la yóbbuwaat
Parce que yonent Yàlla ma damay tëdd ba guddi sama xel bi di def nii, mais su ma xoolee sama yaay rek bàyyiwaat. Billaay wallaay tallaahi, nga xam nga tey nga xëy ñàkk, nga xëy gis saa nekk si problème mënoo ko faj. Te man may njool. Nekk jeune, lu booy xam ne ma xam ko.
Nekk góor Yàlla.
Nekk góor Yàlla am kattan. Dafa métti nga liggéey liggéey too ñu xëy ngay dàq la, nga xëy gis sa yaay di jooy 5 francs mënoo ko faj. Nga xëy gis nii muy toog di am problème, di dem xew, ah du am yére mu sol. Te man moo taxaw di ñaan kenn na góor laa. Dëgg la, dama géwél laa, mais du ma géwél buy ñaan. Du ma géwél buy woyaan.
Dëgg la.
Jeune laa comme ñoom, lu génn am mun naa ko am.
Léegi ñi leen dàq, yan raison lañ teg ci yéen?
C'est triste. Alors Cheikh, bala nga ñëw ci dàq bi, nañ ci ñëw.
Bu ma la sorxo sorxo.
Tegal foofu sa loxo, bu ma sorxo sorxo, dégg nga, parce que là il va falloir ñu jël ci un peu de temps, parce que dama bëggoon rek xalaatam en tant que sénégalais ci li nga xamante ni si moo nekk la candidature de De Macky Sall.
Macky Sall.
Alors loolu dinañ ci ñun gën a yàq ak dàq bi justement, mais day bala loolu, bala ñu ñëw foofu, day ñëw ci sur le cas de, parce que bëgguma perdre le fil conducteur, Cheikh daal di jàll. Alors Cheikh, kon nga jàpp ni Macky Sall am na 3 heures de temps pour rek daal di convaincre ñi nga xamante ni si moo nekk àdduna bi ci fan la nar a jëmale ONU ëllëg. De toute façon moom ki war a nekk secrétaire général de l'ONU dañ ko installé en janvier 2026, si je me trompe pas. Alors sur ce 27 boog du moins. Alors li nga xamante ni si moom def ma Macky Sall dina livrer sa vision ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay Question yu faar yi nga xamante tey actuellement mën na ni bokk na ci li lëmbe àdduna, yu ci mel ni la paix, la sécurité, li nga xamante ni si moom moo nekk les droits humains ak itam le développement. En tout cas, ñaar ñeenti mbir yi nekk na loo nga xamante ni si nit ñi taxaw nañ ci, donte ni ñëpp jàll dan candidat yi, mais ba léegi nit ñi rek ñu ngi resté optimiste li nga xam ne moo nekk kàddu yi nga xamante ni si tey Macky Sall war na ko yëg. Est-ce que moom dina convaincre ñi nga xamante ne si moo nekk àdduna bi, rawatina dina convaincre ñi nga xamante ñoo am veto ci bi Conseil de sécurité de l'ONU? De toute façon, en tout cas, lii ci la ni xaarandi Macky Sall, toutes ces questions là. Alors yow, lan ngay xaar ci grand oral bi justement?
Waaw, jërëjëf Adja, maa ngi lay jaajëfalaat bu baax, di nuyuwaat ki nga xamante ne mooy suñu invité, am ci moom vraiment ñëwantal. De ce fait, comme li nga wax, Nations Unies, boo seetloo depuis 1945 bi ñu defee li nga xamante ne moom mooy génnee ci guerre yi, biñ waxee ne maanaam dañuy def benn kuréel boo xamante ne pour képp koo xamante ne bëgg nga jiite àdduna bi, dañ ne maanaam képp ku ne laataa ngay dagaan baatu àdduna wala baatu askan bi, il faut nga def benn programme boo xamante ne pour ñu jéem a xool yow lan mooy sa philosophie ak sa li nga xamante ne maanaam mooy sa vision du monde. Parce que booy seet li tax ñu tëggee noonu mbir mi mooy que ne Nations Unies day dox ci démocratie, parce que moo nekk organe bi gën a mag boo xamante ne day incarner démocratie waaye di incarner équité. Looloo tax ñu ne comme amuñu droit, même bu fekkoon ne da nga nekk criminel, bu ñu xesee ba fal la, boo nekkatee woon maanaam di maanaam def yoo xamante ne sax waxoo ko woon nit ñi, wala ñu commencé di gis yow yoo xam ne da nga leen bett, pour ñu amati tëb tëb wàcce la du yomb. Moo tax des fois dañuy def li nga xamante mooy enquête de moralité, maanaam nañ ñëpp jàpp ne daal Macky Sall la ni ngay defee concours, ñu ne maanaam tey nga war a defi entretien, la def la war a defi tey pour convaincre li nga xamante ne àdduna yi. Parce que bu ñu fàtte ne candidat yi quatre candidats la, quatre candidats yoo xamante ne am na ñaar ci ay jigéen, am na tamit ay góor. Maanaam ci biir candidat yi da ngay gis ne ku ci nekk maanaam di nga ñëw wax sa bilan, et puis ñoom ñëpp ku ci nekk sa entretien am na solo, mais maanaam rawatina bu Macky Sall, parce que lu tax Macky Sall maanaam nit ñi di xaar entretien, lii daf ci bokk, muy que ne boo xoolee am na ci candidat yi ku tudd Michelle Bachelet. Moom booy xool maanaam président la woon, président bu Chili. Xam nga kooku ndombal tànk bi Macky Sall am pour convaincre àdduna ne mos naa doon président, pour teg ko ci table bi, pour ñuy wax ne ah comme kii nekkoon na président, xam na état nu muy doxee, dañ ko dénk. Bas kii Michel moomu noonu am na ko parce que président Chili la woon. Te boo xoolee Michel boobu noonu, maanaam haut commissaire des Nations Unies la actuellement, maanaam am na fa cër, maanaam ci loo xamante ne peut-être waaw, candidat bu Chili bi, waaw, haut commissaire des Nations Unies. Léegi de ce fait maanaam Macky Sall bu mu waree ñëw convaincre àdduna bi ne ah man de candidat la, maanaam candidat la, ñu ne luy sa expérience, muy président la, Michel bii nii dina ne ah man tamit ancien président Chili la woon. Foofu 1-1 lay doon. Bu Macky Sall ñëw ne maanaam mos naa diriger 4P, Michelle Bachelet moom day ñëw wax ne ah man de haut commissaire des Nations Unies man la. Kon foofu noonu léegi discours bi fu muy tollati pour ñu am maanaam pour Macky Sall convaincre maanaam Nations Unies pour mën a jiite, discours bi dootul doon ci côté nomination, maanaam xam enjeu àdduna bi fi mu toll la. Loolu tax ñoom ñu leen di may chance pour ki nga xamante ne mooy Macky Sall mun a wax. Te et puis dañ ne sondage yi li mu boneegum, boo xoolee ki nga xamante ne mooy l'ancien président bu Chili, muy Michel bi man la tudd léegi, booy xool dañ ne mu ngi ay 24 %, alors que Macky Sall ci ay sondage yi nga xamante ne moom la ñuy gisagum, Macky Sall mu ngi à 34 % yoo xamante ne am na 1000 chance maanaam pour devancer. Et puis yemut foofu, dafa am keneen ku tudd maanaam Raphaël maanaam Grossi. Moom doon na koo xamante ne maanaam dëgg la mosut a doon président, mais boo xool maanaam bombu fi ñuy defaree maanaam atomique, moom moo ko gérer, agence de l'atomique moom daf ko gérer. Te moom booy xool tey bu fekkee Macky Sall dañ ne ingénieur la, te ingénieur xam nga métier scientifique la, bu bëggee convaincre maanaam Nations Unies bal na leen maanaam boo leen ma joxee, au delà président la woon, mais jàng naa ingénieur yaa dinaa defar àdduna bi. Ki nga xamante ne moom mooy Raphaël Grossi bii nii bu ñëwee dafay naan man tamit man maa gérer ci àdduna bi agence de l'atomique. Kon da ngay gis ne foofu noonu mbir mi dafa serré à de telle sorte que maanaam léegi weesu nañ ay ndax Diomaye jàppale na ko wala Sonko jàppale na ko. Léegi Macky va vers une confirmation ci li nga xamante ne mooy leadership am. Beneen bi, beneen candidat bi mooy am na ku ci tudd maanaam Rebecca. Waa Rebecca la tudd. Moom ci wàllum boppam, booy xool commerce ci biir Nations Unies, am na maanaam poste boo xamante ne dañ ko jox, muy commerce, di jiite maanaam bànqaas boo xamante ne ci wàllum commerce, transaction et.